Asalaamaaleykum suñu mbokk waa Sénégal yi ak waa Dakar yi. Ginnaaw gi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi, dañuy yokk sant Yàlla bi ñu paree campagne bi, ndaxte metti woon na, jafe woon na, amoon na ay jafe-jafe, mais ñu sant Yàlla niñ ko defee ci jàmm ak ci anam bu rafet. Di gërëm nag 15 candidat yi nga xam ni ñoom ñoo ñu taxawaloon ci commune yi, waaye tamit di gërëm ñi ñu représenté woon ci ñeenti communes yi nga xam ne amuñu fa ay candidat. Di gërëm tamit ñi nga xam ni ñoom ñoo àndoon ak ñun ci liste ville bi, am taxawaay bu mat, taxawaay bu sell, taxawaay bu dëggu, engagement boo xam ni wax dëgg Yàlla bu mucc ayib la. Mënuñu bañ a gërëm nag suñu yaay, suñu bàjjen ak suñu rakk yi nga xam ni wax dëgg Yàlla taxaw nañ ci mobilisation bu am taxawaay. Loolu tax ba ñu bari amoon yaakaar ndax suñu capacité taxaw, waaye lii la Yàlla dogal. Ma di ci yokk suñu mbokku jigéen ñi ni leen financement yi ñu commencé, ci kàttanu Yàlla dinañ ko mottali ba mu mat, ndaxte loolu mooy suñu sàkk et loolu moo méngoog suñu kàddu. Ndaw ñi, waxoon nañ leen ni que dinañ ut ay solution pour commencer xool nañ leen di jàppale ci coalition bi. Dinañ ci taxaw taxawaay boo xam ni incha Allah dinañ ko gis. Di gërëm nag ñëpp, di sant ñëpp, ndax taxawaay bi rafet na et résultat yi ñu am, defe naa résultat yu rafet la, parce que bii moo njëkk a nekk suñu participation ci élection bépp bu mu mënti doon boo xam ni ñun suñu bopp ñoo ci bokk. Defe naa ni li ci kanam mooy dàq. Nañ yokk taxawaay bi, yokk liggéey bi, gën a wax ak askan bi, parce que ñun ñëpp gis nañ ni que askan bi, wax dëgg Yàlla, amuñu seen fay. Xaar nañ ñu ba 2 heures du matin, xaar nañ ñu ba 3 heures du matin. Di gërëm particulièrement nag ñi nga xam ne ñoo ñu dalal seen i biir kër ak seen biir koñ, di leen wax ni que ñi ngi leen di sant, di leen gërëm. Gis nañ effort yi ñu def, gis nañ taxawaay bi ñu am ci suñu wet. Ñi gañe, ñu ngi leen di féliciter, di ñaan Yàlla jàppale leen, kàttanal leen, ñu taxawu askan bi. Asalaamualeykum wa rahmatullah.